SCS moo leen di jox seen sukkaru koor, ay promo spécial yu ngeen mënta am fenn ak Max Phone Mobile. Max 20S bu yàññ bi ci 6,6 pouces, ñu la koy jox ak téléphone am bu yàññ bi nga xam ne dañ ko ciy boole ci 52 000 francs képp. Yemuñu foofu, Max 30 Pro bi moo jël raw gàddu gi, écran bi di 6,55 pouces ak mémoire bu yaatu loolu ci 32 giga, RAM bi di 3 giga. Da ngay connecté ba soxol sedd te batterie bi du wàcc. Rax ci dolli, dinañ la joxaale AirPod original ci 59 500 francs dong. Ak SCS, mboolem téléphone bu ngeen bëgg am na fi. Ngeen mën ñoo fekk Colobane ci centre commercial Touba Colobane, 77 830 78 11. SCS Pikine, 76 554 23 23. SCS moo leen di ñaanal koorug jàmm ak salaam.
Dal leen ak jàmm fii ci café Touba xéwal, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall di saaf café, di ko wal, di ko defar itam, di ko jaay. Ngeen mën faa am seen café Touba poudre wala doom, li ko doore ci 100 kilos ba ci 50 kilos, moo xam ay kilo ngeen soxla wala ay liibar. Yemuñu ca, ngir am nañu matériel sonorisation ba ci. Kon yéen ñi am xew te soxla matériel sonorisation, jàppandi na fii ci café Touba xéwal, waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñi ngi nekk fii ci Touba Madiana ci mbaar yi, gérant ba di Modou Café Baye Fall. Ngeen mën ko jot ci 76 392 68 57.
Ah mbokk yi, rawatina jigéen ñi, ma ne jaaxle jeex na, jaaxle jeex na ak waa cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha. Andi leen ay produits yu am solo ci qualité yu baax, original. Moo xam yow mi soxla woo ay diwu yaram lee, d'accord, ma ne yaram wuy timpi tampa ak a jaxasoo, noir et blanc, jeex na fi tàkk ak waa cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha. Gam boo bëgg am na file, ba ci ay type ay parfum yoo xam ne nag foo romb ñu geesu ndax xet gu neex. Am nañu ay diwu bopp, sel de douche. Ma ne fàttewuñu bébé yi, lu soxal bébé boo dikkee fekk ko fi, tàmbalee ca kuus ak lu mu mën di doon. Ma ne suñuy effet de make-up nag fii rek la am ci cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, ay pâte dentifrice. Waaye nag soxna yi, am na yoo xam ne kenn du ko wax ci kaw, da ngaa bëgg sa alaaji beeg. Aha, bagage yi jigéen yaa ngi fii. Am nañu ay accessoire téléphone, di yëngu ci wàllu transfert d'argent. Boo doxantoo tuuti 30 mètre da nga gis itam sunu assurance waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha. Gérant bi di Mouhamed Ñing. Ñoo ngi fii ci Colobane, rue 41 angle 40. Ma ne jokkoo leen ak cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha, El Hadji Aslo ci 77 955 00 00 wala Soxna Jaara Sarr Mambuso ci 76 857 00 26. Ak cosmétique waa kër Cheikh Mouhamadou Moustapha daal, genn bàjjen jaaxlee tut, lépp a ngi fi.
Mbokk yi, ak waa tapisserie waa kër borom sàmm di defar ay fauteuil salon ba ci nekk, di amal oussage salon, di defar lal, rax ci dolli itam di ko uusee, di defar bâche, rax ci dolli itam di ko loué, di defar ay ànd ak ay oussage auto ba ci bala France. Ak waa tapisserie waa kër borom sàmm, ñii ñoo ma doy ci liggéey bu baax, wér, rax ci dolli itam garantie, te seenub liggéey la ci ëpp nouveau modèle lay doon, di maanaam modèle yu mujjee génn ci wàllu fauteuil salon ak ay xeetu oussage yu amul fenn. Ak waa tapisserie waa kër borom sàmm, ñi ngi nekk fii ci Touba marché Guédé, jano ak hôpitalu Fall, gérant bi di Serigne Mbacke Dieng. Ngeen mën ko jot ci 77 774 57 22.
Boo ndogoo ba noppi, day baax nga digalee lu sedd. Tama jus, suñu meññeefu réew mi lañ ko defaree. Indi na leen Dakar bisaab ak cocktail de fruits. Am na itam jus de buy, dinjeer ak jus d'orange. Ñamal jus d'avocat bi tàqamtikul. Waaxul gaaw ba 156 boulevard Général de Gaulle, fii ci Centenaire Ndakaaru, mbaa nga woote ci 77 507 92 54. Tama jus, ay jus yu neex, set te sell. Vos jus naturels au meilleur goût.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wasalaatu wasalaamu ala man ursila xudwatan lil alamin. Xoqal bukaau ala sadatin amwaati tabki aradi alayhim ka samawaati. Mbokki jullit yi, mbokki talibe yi, ñu ngi leen di nuyu te di leen ziare, di ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke, moom mi nga xam ne moo toog ci jataayu Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadim Rasul. Suñu borom guddal fanam lool te wéral ko ba mu yeggale naal yi fekk yëpp, ba yeggale naal yi boppam te ñu ànd ko ak moom. Di nuyu bu baax auditeur u réseau DTL, jant bi ci Touba 95.2, Caneeram ci Dakar 88.6, Lergui FM 94.6, waaye téléspectateur ak téléspectatrice yu jant bi TV, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziare, di ñaan suñu borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla nañu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm mukk. Ñamatewaat mbégte dajawaat ak yéen seen jataay bii di ndagul jàmbaar yi, muy dem doxantu ci weer wu sell wi, al Ramadan Mubarak, di seeti jàmbaar yi Sëriñ Tuubaa yi nga xam ne dañuy dem ci ñoom, taataan seeni kàddu, waxtaan ak ñoom seeni jaar-jaar ngir ndaw ñi ak ñi nga xam ne Ñoo soxla royuwaay, daañu mën a roy ci ñoom, ndax saa su ne dañuy jàmbat naan kay réew mi dañoo amul référence. Ah kay, am nañ ay référence, waaye dañ leen a génnewut. Loolu tax réseau DTL ànd ak Jant bi TV di xooli jàmbaar yooyu, di fésal seenub liggéey. Tey nag ñu ñëw seet si kenn ci ñoom, koo xam ne jàmbaar yi Serigne Touba la, joo xam ne mi ngi koy yëngul ci xasida yi, di ci def liggéey bu am solo boo xam ne yaakaar naa présenté ko ci réew mi dina yomb lool. Kooku mooy kan? Mooy Serigne Khadim Kébé. Serigne Khadim Kébé, ci réew mi ak ci bitim réew, kenn ku nekk xam na ko ci taxawaay bu rafet boo xam ne am na ko ci liggéey bi, waaye mu boole ko ak ay yar ak i teggin. Tey jii moom lañ seet si ci jataay bi. Su ko defee ñu ànd ak moom ndogul jàmbaar yi, di ko ziare bu baax, ñëw ci këram fii. Ñu ngi koy ziare bu baax, di ko jaajëfal, di ko ndokkeel ci weeru tedd wi nga xam ne mooy shahru Ramadan. Sëñ Khadim, xam naa dañuy jox kàddu gi rek, su ko defee nga ubbil ñu jataay bi ci ay abiyaat. Su noppee nag ñu soog a dugg ci biir waxtaan wi. Kon bisimilah, sëñ Khadim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني سميتها وجه النبي المنتقى المجمل، أحسن من كل منير مكمل. وجه النبي المنتقى المجمل، أحسن من كل منير مكمل. أحمدنا المختار نور الناس، مولده مصحصح القناس، نفى لخيره متول أنينا، وقاد للقرآن والفنون. نبينا أحمد قادني إلى ربي وربي له مع الإله. يسر خطي رسول الله، عليه تسليمات مخسي الله. يسر خطي رسول الله، عليه تسليمات مخسي الله. سعادتي بلمعين ثبتت، كما بساتيني بي قد نبتت. ملكت خير الخلق خدمة صفات، صدور قوم مؤمنين قد صفات. ملكني دنيا وأخرى السمد، ما عنده لاختاره محمد. ملكني دنيا وأخرى السمد، ما عنده لاختاره محمد. يسر جند الله خطي أبدا، وأبدا يسوء من لم يعبدا. تسليم من قبل لأقرادي، على الذي تسره أقرادي. هدمت باطلا بقت قد قبل، وفر إبليس وعن دري كبل. أمداه أحسن الورى المجمل، لي قلدت حسنى من المكمل. آمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. Addiya Xaadimu Rasuul.
Amiin, tabarkalla. Mbokk yi, mu ko xol yi sedd na. Kon loola mooy njëlbeenug jataay bi. Jërëjëf sëñ Xaadim ci kaddu yi rafet na lool, macha Allah. Kontaan nañu, waaye dañuy door émission bi rek, waxtaan wi, sëñ Xaadim, ci sa njëlbeen, ndax xam nañ ne ku nekk ci Touba, ci dëkk bu sell bi, li nga war a jëf mooy sa njàngam alxuraan ak sa xam-xam. Fan nga ko watoo ak naka la demee woon?
Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Ginnaaw bu nu sante Yàlla mi nga xam ne moom rek mooy buur, julli ci sayidina Muhammadin alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne moom la tànn muy buntam ci nun, di dolli sunu jébbalaat ak sunu yaakaar, sunu lépp ak sunu cant ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul. Ci ñaanal bu baax a Seex Seydil Muxtaar, Yàlla dolli ko xéewal ak i leer, taas ñu ci barkeem. Di siyaare ak a ñaanal Seex Muhammadinil Muntaxa, sunu borom bàyyi ko fi mu yàgg lool, mu àggale yéenam ci liggéeyal Sëñ Tuubaa. Di siyaare bu baax Sëriñ Seex Mbàkke Madina mi fi nekkal Sëriñ Mbàkke Madina. Di siyaare Sëriñ Seex Gaynde mi nga xam ne mooy sunu sëriñ, Ibnu Sëriñ Mbàkke Madina. Di ko ñaanal ñoom ñaari Sëriñ Seex yëpp ak mboolem ñi ñu bokkal Sëriñ Mbàkke Madina, Yàlla dolli leen ak wér ak fan wu gudd.
Amiin.
Ñu àggalee liggéeyal Sëñ Tuubaa seen maam ak seen maam ju tedd ja Seex Moustapha al Karim mu baax ma.
Tubaarkalla, amiin.
Di ñaanal baax Seex Amadul Muxtaar, xalifa Seex Mouhamadine Moustapha, sun borom bàyyi ko fi moom it ak kilifa Daaru Xuddoos yëpp. Di siyaar bu baax sëñ Seex Aliou Mbàkke moom it mi nga xam ne mooy kilifa ak liggéey bi, ko ñaanal sama borom dolli ko dëgëral. Sëriñ Ahmadou, ñu ngi lay nuyu bu baax yow it, di la siyaare bu baax, ndax wëllëre wu yàgg nga. Tey nu bëgg lool ci amaat ak yow ay xar kanam yu daje ngir démb lañu woon.
Dëgg la.
Jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax yow, di la nuyu, di la siyaara, di la ndokkeel ci weeru tedd wi ak mboolem personnel bi nga àndal. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, techniciens yi ak mboolem kuy liggéey ci nii nga ko limee. Yéen ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak caméraman yi nga àndal. Noo ngi leen di beral ay nuyu ak i siyaara bu baax a baax, di leen ndokkeel ci weeru tedd wi. Di nuyu sëñ Mor Fall mi toog moom itam di ab Baye Fall, di lépp sëñ am di Xadi Fall ak mboolem nag kuy janoo ak nun. Di nuyu waa Touba yëpp, di nuyu yoonu murid bi yëpp, ndax duñ fi jekk di lim, ndax yoonu murid bi yëpp am nante nañu ak ñoom, waaye jullit yi yëpp nag ci àdduna am nañ te nañu ak moom. Di nuyu lislaam bi yëpp, di nuyu kuy janoo ak nun, di ndokkeel ñëpp ci weeru tedd wi.
Tubaarkalla, nuyoo bu am solo. Jërëjëf Sëriñ Xaadim. Waaye kon mu ngoog, ci gannaaw nuyoo bu sell boobu nag, ñu dugg ci sa njëlbeen ci njàngum alxuraan. Fan nga ko defee ak nu mu demee woon? Waaye ginnaaw njàngum alxuraan mi, xasida yi nga xam ne yaa ngi ciy yëkkati di ci liggéeyal sëriñ bi. Damay dégg Sëriñ Cheikh Mbacke sëriñ Aliou naan ñoo yéenay ambassadeurs yi Sëriñ Touba. Su ko defee ñu soog a xool nag ba nga koy door, jafe-jafe yi ba nga ko dooree ba yegg si fii, narka la liggéey bi demee?
Waaw, liggéey loolu de xanaa lu ñuy takkaraat la rek, lu ñuy baamu. Waaye xanaa laaj nañ ma ko ci àdduna bi fu ne. Waaye lu baax bi Yàlla naan wa sakkir fay na sikratan tanfa'ul mu'miniina, lu baax a tax. Lu baax nag mooy fii la nu juddoo ci dëkk bu tedd bi, ñu tudd nu ko tedd kii nga xam ne mooy lépp ci sunu ñaari waajur. Ñu ngi leen di nuyu, mbaay sëriñ ak sunu waajur wu jigéen ak sunu waajur yëpp, ñu ngi leen di nuyu. Fii la ñu juddoo Touba, fii la ñu dalee alxuraan ci ku ñuy wax Sëriñ Mbay Géey. Yàlla na Yàlla dolli ko xéewal moom itam ca barsàq. Àggalee ci jaar nañ ci yeneen daara, sëñ Baara Ndiaye, sëriñ Madiop Ñang, yal na Yàlla yërëm leen te jéggal leen. Waaye ñu ngi àggalee nag sunu alluwa ci sëriñ Ousseynou Gueye mii ci wetu kër sëñ Omar Bousso. Fi la ñu jànge nag ba wattu fi alquran ba bind fi ñaari kaamil. Fii la ñu jànge al xam-xam it fii ci Gédé, ci kër sëñ Mbàkke Bousso gii nga xam ne sëñ Tuubaa tàmmoon na ko ci xam-xam, ci sëriñ Moustapha Bousso ibnu sëriñ Baaxeer Bousso. Ñu ngi koy nuyu bu baax. Foofu la ñu jànge xam-xam diggante nag ca tëgg rek alxuraan ji ak xaside yi ñu àndoon. Bi nu mokkalee rek nekk ci di jàngale alxuraan, booba lañ ko boole njàngum xaside mi. Njëkkee lu ñuy wax kuréel ci daaju sëñ Masamba, daaju sëñ Mayib ak sëñ Yuusu Ndaw. Ñooñu la ñu tàmbalee sunu njàng. Xam ngeen ne fii itam kenn mënut a wax te doo wax sëñ Ablaye Ñang, yàlla na Yàlla dolli ko xéewal ci barsàq, ak sëñ Maxtaar Mbay. Ñooñu kenn du tudd xaside te tuddoo leen.
Xam nga sama kër baay daa nekk ci digg bi. Kër baay Ablaye ñoo ngi nii, kër baay Maxtaar Mbaye ngi nii. Foofu la ñu juddoo gimmee ci ñoom. Ñu yàng kër sëñ Mbacke Diop Kalsaan, Màggalu Tuubaa. Mën naa ne ñooñu ñu ay ndaw bu nu jàngee ba waxtu ñu dul jàng ñu daw foofa di bëgg xasida nga gone rek lu ne ci moom. Te Yàlla nar koo def ci moom loolu rek lay daw dëgmal. Kon foofu lañ daa dem ci ñoom doon ay ndaw donte xamuñu sax wala amuñu at yu tax, waaye dinañu bëggoon nañu loolu. Ba ci ñooñu daal la ñu xemmeme xasida, nekk ci njàngum kuréel ba ni sëñ Ablaye Seck génne fa soni baag borom baax ñu di ko roy, ba ni sëñ Xaadim Guèye ñoom sëñ Ablaye Diouf génne ci sëñ Ablaye Seck ak sëñ Malick Sall mi nga xam ne moom lañ njëkkoon di àndal. Waaye nag xasida yi ki ma ci dugal mooy sëñ Fallou Mbacke, moom sëñ Mourtala, moom sëñ Fallou. Moom laa bokkaloon daara alxuraan, ñoo bokkoon doon ab kuréel. Ak sëñ Cheikhouna Bousso, doomi sëñ Mourou Mamoun Bousso imam. Ñun ñetti gon la ñoon yu laay jàng. Ba ma tëj. Ñooñu ñii daal ñoo ma dugal ci xasida yi. Rawatina nag ma dëkk ak Baye Ablaye Niang ak Baye Makhtar Mbaye, ndax samay wëllëree bàyyi lañu woon. Sama baay itam bëggoon xasida lool. Ba fa masaan toog it day teg ay bandi xasida ci mag ñooñu. Kon daal ci fa wala gimmee na ci xasida yi ba niñ ci ànd ak sëñ Galas moom, sëñ Cheikhouna Bousso, ñuy ànd ay at yu bari di yàng. Ba ni ñu ñëwee ci sëñ Malick Sall mu mag mi ak mu ndaw, moom itam ànd nañ ay at yu bari. Ba ni ñu ñëwee ci sëñ Xaadim Gueye, ñëw Daaru Xudoos di ànd ak moom, ànd nañ at yu bari. Ba Yàlla dogal nag bi nu beroo nag nekk ci sunu liggéey ba fii ñu waxante ak yow.
Tarkala tarkala, muy jaar-jaar yu am solo. Ndax ñoo ñu ko tudd di mag ñi, ñoo xàll yoon wi. Defar ko ba mu rafet, ba mu sell.
Ci lu
ba nga xam ne bi gone yi ñëwee, daa di yomb ci ñoom.
Dëgg la.
Ndax yéen tamit, sëñ Xaadim, dafa mel ne xaside yi tamit gone yi waaxu nañ sóobu ci. Tey dafa mel ne jamono yi xam naa wuute. Ndax dafa mel ne moyen de communication yi léegi la gën a bari. Ba nga xam ne tasaare njàngale mi ak worma ji léeg-léeg dana xaw a manqué ndax yu bëree bëri. Léegi nag lan ngay wax ñi nga xam ne ñoo ciy dugg ak gone yi nga xam ne ñoo bëgg a yëngu ci xaside yi te war a yokkaat worma ji bu baax a baax?
Dëgg la, jërëjëf sëñ Amadou, laaj nga laaj bu am solo. Xasida yi dafa romb sax ab liggéey. Liggéey yëpp lañ war a fonk, ndax ku ne ci liggéey rek, moo xam liggéey bu mu mën a doon, danga ko war a fonk, ndax liggéey jaamu Yàlla la. Lislaam moo nu digal liggéey. Waaye xasida yi dafa romb ab liggéey. Ni nga koy mën a xamee mooy xasida yi mooy jëmmi sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa wax na ko. Nee na xasida yi mooy jëmmi sëñ Tuubaa. Jëmmi sëñ Tuubaa nag romb na ab liggéey.
Dëgg la.
Da ngay dégg ku naan ku ne ci xasida yi war naa dem boole kooku liggéey, kooku dafa xamut Yàlla. Kooku day koo dégg mu koy wax rek mi ngi juum ci ay kàddoom. Waaye ku teewlu sëñ Tuubaa xam ne la sëñ Tuubaa daa wax, ku ci ne loo bëgg am ko àddina ak àllaaxira. Sëñ Tuubaa mii, sëñ Muntaxa wax na ko. Nee na biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis ci boromam rek la ne. Sëñ bi amul benn métier bu mu doon defi bu dul ne ci alxuraan ak xasida yi. Tey lépp daje na fi moom. Kon ku nekkal Yàlla rek, Yàlla nekkal la. Te nekkal Yàlla mooy xasida yi, ndax xasida yi mooy alxuraan. Xasida yi mooy naafila, mooy wàccal uro fi waxu kulli amali. La ma sëñ Sidi Muxtaar waxoon. Xasida yi mooy jëf ju baax ju mën a doon, ju Yàlla nangu. Ndax xasaayidal kiraam la wax. Xalul kiraam ñi nga xam ne Yàlla daf leen a nanguloon. Nee na xasidam yi moo fawxa ñooña, faaxat la wax. Xasaayidal kiraam. Maanaam tam wali taquudu abadan xayran waram. Kon lii nga ma laaj bayit boobu tekki na ko. Li tax may tontoo la may gaaw tontu rek, ñi nga xam ne jàpp nañ ne ku ne cim njàng war nga koo booleeg meneen métier, waaye xasida yi mooy sëñ bi. Sëñ bi nag ku ci nekk te muy dëgg, li nga bëgg lépp Yàlla dina la ko defal àddina ak àllaaxira. Kon nag loo xam ne sëñ Tuubaa moo ko daa wax, te sëñ bi wax na ne karaamatu xattu yeddi yi, waxul jumaa ji, waxul julli ci géej gi, waxul liggéey benn yëpp, xattu yeddi la wax. Ci la doon diyaale ak boroomam. Yu xaati bu ni maa qiida li bim daan nahu ma diyaan ajiban mufhiman faiqa rahi. Sëñ bi li ma lépp ci xasaay di la ko amee. Kon xasida ku ci nekk war ngaa xam ne ci sëñ Tuubaa nga nekk. Sëñ Tuubaa nag ku waaxu daw jëm ko, war ngaa xam ne ci sa borom rek nga jëm. War ngaa waaj li sëñ Muntaxa waxoon it, bala nga cee suub war ngaa dem jàngi ba xam, soog a mën a xam nan ngay jàppe sëñ bi ak xasida yi. Te loolu Yàlla, loolu yonte bi moo nu ko njëkk a wax.
Taarifooni xabla an ta'budooni. Koo gis mu ne ci te war ma ji des, dafa amul xam-xam wala dañ ko jàngalut. Waaye xasida daal, sëñ Ama, mooy jëmmi Sëñ Tuubaa. Jëmmi Sëñ Tuubaa nag bu duggoon ci saal bi, ñun ñii, ñun ñëpp ay defarwaat.
Waaw, dëgg la.
Bu la leeree nag lii ngay wax mooy jëmmi sëriñ bi, loo ko wagar doyut.
Dëgg la.
Loo ko fonk doyut. Li ci njëkk mooy nga sellal sa bopp. Sellal sa bopp, laabal sa bopp ba noppi. Ab jullit day laabal boppam ba noppi. Fun la fekk bu Sëñ Tuubaa ñoon nga laab ba sell, ba sëñ bi ñoon nga mën a waaxu jox ko ñaari loxo. Loo xam ne bu sëñ bi ñëwee doo waay, loolu ngay def. Xasida itam ku ci nekk te defaruwoo, nekkoo ci xasida yi. Day joxe makaarimal axlaax. Xasida yi day àggale nit ci Yàlla. Xasida yi day defar nit, day fekk ku naroon a yàqu, xasida yi defar la. Ci gàttal rek, li ma ne la mooy Sëñ Tuubaa tënk na lépp.
Dëgg la.
Ndax sëñ bi loolu la fi doon defar nit ñi, dimbali leen, yar leen, àggale leen ci Yàlla. Li ci misaal rek, bi Sëñ Muntaxa woote bisu xasida, wax na ñaar la ci fas. Loolu ñun ñëpp gisandoo. Ñaar yam waxoon yëpp, ñun ñëpp booba lañ tàggoog moom.
Teg nañ ci bët.
Kon nag xasida yooyu, ku ci nekk di ndaw, ndaw amut. Ku dawal ku dëgmal mbirum sëñ bi doonu tono, boo dee ndaw tam nekkatoo ci liggéeyub ndaw. Kon daal man li may wax ñi nga xam ne ñu ngi ci xasida yi, ñu sellal ko te bañ koo rax.
Te bañ koo rax.
Te bañ koo booleeg dara. Te nekk ci ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Lépp loo bëgg, sëñ bi la ko ci defal. Te xam ne xasida yi du ndaanaan, du artiste, du pouvoir. Ay jaamu Yàlla la, ay tur Yàlla la yu nangu da nga ci am tey àdduna ak àllaaxira. Sëñ Muntaxa nee na wërsëg dafa bokk ci may yi Yàlla may Sëñ Tuubaa. Kon loolu lépp mi ngi ci biir xasida yi. Àgg ca Yàlla rik, say bàkkaar dañ, nga bokk ci nit Yàlla yi, loo bëggati Yàlla defal la ko, loo nekkati Yàlla ànd ci ak yow, xasida yi da koy maye. Kon nag ñoo xam ne tam ñu ngi ko waxee, ambassadeur bi nga waxoon, Sëñ Tuubaa sax kenn matu ko ambassadeur. Waaye nag mën nañ koo tekkee noonu, ndax dëhëran uddi mu la waxoon fii kasanaay. Kon waxtu wu nekk mag mu màggat, sëñ bee ngi génniwaat yeneen i gone ñu fekk si mag ñooñu nga xam ne diirub àdduna xasida yi dañ koy yëkkati. Waaye nag ku Yàlla boole nga war ci, nga bokk ci, war nga xam ne daal Sëñ Tuubaa moom nga yor ci sa loxo. Lépp loo ci def nag, Sëñ Tuubaa liggéeyam bi ak yoonam bii, kum ci jox dara nga nekk ci, yàgg yàgg da nga daje ak sëñ bi moom. Waaw, mi ngi mel ne koo sarse loon bitig rek di ko liggéeyloo, bis dana ñëw ngeen réglé.
Nga def inventaire.
Waaw, faaw ngeen def ko. Sëñ bi moom boo sellalee, du ñàkk bis mu ne jemeet fi sa kanam. Boo sellalut, du ñàkk bis da ngeen am bëccëgu tàng jër. Ndax nee na woon Ahmadou fowut faluwut. Kon nag li may dénk ñëpp, di ko dénk sama bopp, ñoo xam ne daal jëmmi Sëñ Tuubaa la ñu yor, luñ ko waggaru doyut, luñ ko fonk doyut. Te itam képp kuy ab jànkatu xasida, xamal ne am na mbubb mu la Sëñ Tuubaa solal. Mbubb mi nag fexeel ba bu mu taas, bu mu xottiku, bu mu diru ko. Fexeel ba booy jébbalaat sëñ bi mbubb mi, mbubb mi gën a rafet, gën a mel na meloon. Mbubb mi nag ku koy jébbal Sëñ Tuubaa mu taas, ci yow la. Kon nag kon sëñ bi fàggul nañu lépp, nu góorgóorlu te xam ne xasida yi du ay caaxaan, du yu ñuy foye, du lu ñuy jàngal ku ko bëggut, du lu ñuy wute alal. Jàngal ko boroom alal te bëgg ko, loolu doo ci am lu dul merum sëriñ bi. Maa ngi tuub sax ci baat bi, ndax sëñ bi kenn waru koo jëm ay mer. Waaye yaa ngi def loo xam ne ka ngay jàngal xasida ak ku mën a doon, lu mu la mën a jox, xasida yoo ko gën. Ndax xasida yi mooy Sëñ Tuubaa, te ku dul Sëñ Tuubaa sëñ bi la gën.
Dëgg la.
Xasida yi amul benn jaam buy dox ci kaw suuf boo xam ne yaa gën xasida yi, amut. Doomi Sëñ Tuubaa yi noonu la ñuy waggaloon xasida yi. Sëti Sëñ Tuubaa yi nii lañ mel ci xasida yi. Nit Yàlla yi nga xam ne ni ñu seetlu lañu, xasida yi rek mooy seenu jublu. Ak yu baree bari daal, waaye mooy jëmmi Sëñ Tuubaa, luñ ko fonk daal doyut, bañ koo caaxaane daal.
Tarkala. Jërëjëf Sëriñ Khadim Kébé, yaakaar naa ne kàddu yu fees ak njariñ la. Expérience nag duy caaxaan, ndax mbir boo ca nekkee war nga caa xam loo xam ne da nga ko baaxee ñi nga xam ne ñooy ñëw ci kanam. Waxuma la dara, waaye ni nga joxaatee nit ñi ngir ñu gën a warmaal sëriñ bi, loolu jamono da koo laaj. Te feeñ na ci kaddu yi. Mag ña gone yi ñëpp mën nañ cee jariñu. Waaye Sëriñ Xaadim, mënuñoo waxtaan nag ba sori te tudduñu jàmbaar ja, ki nga xam ne moo toogoon juróom-ñaareelu xalifa Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, muy Sëñ Sidi Maxtaar. Dafa mel ne sa digg ak moom, amoon ngeen ab diggante boo xam ne Yàlla ak sëriñ bi rek moo tax ak xasida yi. Ndax mën ngaa ñëw, Sëñ Sidi Maxtaar, sa diggante ak moom?
Waaw, maa ngi koy ñaanal bu baax.
Yàlla doolu ko xéewal. Sëñ Axma kooku moom mooy li ma waxoon rek, boo seetlalee xasida yi du ñàkk sëñ bi wutal ab bekkar faggu. Sëñ Sidi Mokhtar moom lu ma sëñ Tuubaa Faggul la woon.
faggul la.
Ndax man mënuma laa wax suñu diggante nu mu demee. Mënuma la ko wax. Xam naa daal lu ma dox ba ne ci xis la rek. Ndax moom ndeysaan am na bis noonu la ma ko ne ma sëñ Tuubaa moo ma la jàppaloo. Moo ma xamal ne sellal nga xasida yi. Seerale sax Mor mii ñoo àndoon.
Moom sëñ bi toog.
Sëñ bi toog te moom gëj na fi. Mi ngi jógee ca ndog ya, waaye moom saa bu ñu masaan ànd fii ni nii ñu war a ànd ci kilifa woo ma nii. Da ko ci Yàlla da ko ci defal tawfeex yooyu. Léegi lay soog a dugg si. Xasida yi ni ko sëñ bi bindee nga koy jànge. Sëñ bi nee na ma ni mu ko bëggee nga koy defee.
Sëñ Sidi Maxtaar.
Waaw, sëñ bi ma la joxe nit ngir ma jàpp la. Waaye jàpp ma la ngir alal, noonu la ko waxee woon. Wala daraja wala tur. Dama laa jàpp ngir jëmmi sëñ bi te ndigalu sëñ bi laa ci am.
Ca
waaw noonu daal ne ma xanaa da ngaa jàng alxuraan, ma ne ko waaw. Mu ne ma mosoo fee ñëw yàq genn xasida. Li nga bëgg lépp itam sëñ bi defal na la ko ba noppi, lu ci ne waxtu lay xaar. Waaw, ak yoo xam ne mu ne su ko nettali. Waaye kooku amoon naa ci moom jagle goo xam ne. Te nee na woon jagle gi du dara lu dul xasida yi.
Cey xasida yi.
Am na bis nit di wax ak moom naan ko soo digg ak Xaadim, mu ne ko bi ma sëñ bi booleeg moom ren la ci 16 at. Te xam nga toogu fi 7 at. Man booba xaw ma sax nu mu demee. Te booba dana ma sa kër Poroxaan gi may dégg nu mu demee. Ma ne ko sëñ Moussa Bassirou moo ma ko jox. Mu ne ma ci lu mu la ko joxe? Ma ne ko ci kaset moo jàngoon Maam Jaara ak i seex. Mu ne ma ndax man maa mos ca Maam Jaara ba. Ma daal di yëkkati keroog mooy forte sunu yi.
Nga yëkkati muy forte.
Waaw, ma ci kër Ngànda ci mbaar mi. Aw mooy awkat sax.
Waaw.
Ca la ma nettali ne ma xam nga soxna Mati Bousso moom sëñ Sidi Mokhtar, ma ne ko xaw ma ko de. Mu ne ma moom Maam Jaara bokk lépp, moom lañ tuddee soxna Mati lay sama waajur. Waaw, daal ne Poroxaan googu sama dëkk la, ca la ma sante woon tam. Saa boo demee de Poroxaan naa ko fa jàngal 20 kaamil ak 8.
Saa boo fa duggee rek.
Waaw, saa bu màggalu Poroxaan ko jot.
20 kaamil ak 8.
Moom laa fay jàng at mu jot. Daal ne ma soo demee nag ma fa fasaale, ma bëgg a wax Cheikh Ndiaye mii tey ne ma bul wax. Ndax sëñ Mountakha ñëw na fii dem léegi te waxu ko baat bi. Kon yow demal jëfe ndigal lim la wax.
Rek bul wax, waaw.
Waaw, loolu nag maa ngi cey góorgóorlu ba léegi. At moom itam Mbàkke Tuubaa yi la sëf ba mu fees. Diw ak ay saako yi même ba mu fees. Ne ma kër googu sama kër. Waaye kooku daal sëñ Axma moom lu ne defal na ma ko ci xasida yi. Ndax lim ma defal rek mooy fexe ba ku ma gis saxal dem sëñ Sidi Muxtaar.
Waaw, dëgg la.
Ak xoolam ñun ñaar ni ñu man ni ñu différencié woo, ni ñu sore ak sama xuma sax. Moom muy sëñ Tuubaa, man may ay nit koo xam ne kenn xamul fu ma bàyyi ko, fu ma cosaanoo. Waaw, muy sëñ Tuubaa fonke ma noonu. Amul woon àllarba. Man amu woon àllarba ci sëñ Sidi Muxtaar. Amu woon 2 heures du matin. Amu woon 4 heures du matin. Moom mooy toog bu heure bu ko neexee wala ma sëñ Xaadim. Fu ma mën a ne ma dem, bu ma ñëwee damay jàng xasida rek la may daan jàng. Loolu nag defal na ma ko ci. Waaw, wax naa ko ba tàyyi, jàng naa ba tàyyi mu jooy daanu ci kii bi, ñu may ko ndox. Naa ba tàyyi mu jóg kot ko di summi mu mi solal ma. Loolu ne def na ko. Seen na ma ba tàyyi motaar bi tàkk. Ñëpp mu ne kii du Xaadim ñëw daal mu taxaw. Cortège bi taxawal naa ko ba tàyyi. Moom sama baay mi ànd nañ fa mu daanu ne ko dama bëgg saa bu fi ñëwee bégal, mu ne ko kii moom bu ma ko séenee muy ñëw rek sama xol bi day sedd guy. Te ku ma bégal bégal sëñ Baara, noonu la ko waxee. Bégal sëñ Tuubaa, bégal yonent bi, bégal naa kooku moom ak jagle loo defal na ma ko. Léegi la ma sëñ Xaadim mujjoo ne ma sëñ Moussa nee na bisam ba 12 fan la ci weeru koor.
Ci weeru koor.
Moom ma ko waxoon ci làmmiñam. Ne ma bisu 12 fan mooy sama bis, ma fekk ak ma wute luñ may defal nañ ma ko defal.
12 fan.
Ak jo nee na ci la gënoon àdduna daal mooy bisam. Fii nañ fas nañ yéene ren nañ koy tàmbali Mbàkke Kajoor. Def ko ci guddi gi ba fa mu yam. Dañoo bëgg dem ba nag sëñ Moussa laa yéene ndigal ci sëñ Mountakha barki dem. Bëgg nañ koo yaatal léegi.
Waaw.
Léegi nii rek maa ngi jot ci téléphone bu jóge ci sëñ Moussa ngir ñu ànd bokk waañ. Te bi ma ko waxee loolu la wax. Ñun ëppale wuñu ci sëñ bi. Ni mu la juree la nu juree rek.
Wallaahi.
Kon nag kooku moom yàlla nu yàlla fayal. Yàlla nu ko yàlla fayal. Loolu lépp nag li nga waxoon ne war may xasida yi.
War may xasida yi la.
Moo tax nga am ko. Ko demee ne sëñ Mountakha mi wala sëñ Sidi Muxtaar, ñooñu kenn du leen am ci ay caaxaan. Ndax ñooñu sëñ Tuubaa fàggu na leen démb, ñoo waroon a toog ci lal bi.
Bu yàgg.
Ñoom kenn du leen am ci ay caaxaan. Sëñ Mountakha mi yàlla dogal na yónnee na ma am mbubb ne ma lii nga waxoon. Li nga ne ma émission bi ci jàmbaari sëñ Tuubaa, ne ma ne leen ko médaille sëñ Tuubaa la.
Dégg nga.
Kii fekke na ko, sëñ Moussa moo ma jox mbubb bi.
Kon kat ñun juumuñu ci bi la tànnee ci jàmbari Sëñ Tuubaa te boobu xamuñu
Waaw, waaye jërëjëf. Ak yooyu daal, waaye nag mu ne su wax le, waaye kooku daal maa ngi ñaan Yàlla fayal nu ko.
Amiin, amiin.
Yàlla fayal nu ko bu baax a baax. Yàlla taas ñu ci barkeem.
Amiin.
Waaye moom kooku moom féete na ma foo xam ne Europe sax da ngay dox rek ñu naan jànkatu Sëñ Sidi Motaar Ba.
Waaw waaw.
Keroog bi mu làqoo, maanaam àdduna sépp ma ko jaale.
Yàlla ko jaale.
Loolu nag sëñ xam moo gën ay milliards. Fexe jël jëmmam ba bale ko sama jëmm. Ba ku ko tudd tudd ma, loolu ay milliards mënu koo maye. Loolu ak njàmbaar mënu koo maye. Ak góorgóorlu mënu koo maye. Xëy na lu ma Sëñ Tuubaa dimbalee rek ci moom rek. Kon nag Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin.
Jërëjëf.
Tubaarkalla.
Jërëjëf.
Jërëjëf sëriñ Khadim Kébé, muy kàddu yu am solo yoo xam ne mi ngi jóge ci moom, muy ab soññee. Te loolu wax nañ ko ci njëlbeen gi rek, mooy xasida yi mooy Sëriñ Touba. Mooy Sëriñ Touba moo tax sëriñ Sidi Mokhtar ak ñi nga xam ne ñooy njabootu sëriñ bi jël ki ñi nga xam ne ñoo ciy yëngu teg leen ci foo xam ne kenn yeggu fa. Loolu kon nañ ko gën a fonkaat bu baax.
Barki dem sax am na, barki dem damaa démb ci topp ñeenti fan damaa dem Mbuur ci bisu bu ñu doon defal sëñ Saliou, ku ñu wax Mohamed di ko def. Ku ñu wax Lamine Sey di nga naan sëñ Saliou daf ko bëggoon, man keroog laa leen soog a gis sax. Mosuma leen a gis. Di nga naan kooku moom sëñ Saliou ko bëggoon, daawut xëy ba guddi ba jant bi jeex te du ko woolu. Ba mu jëlee kàddu naa man xam naa la te xamoo ma. Démb ci topp de.
Démb ci topp.
Mu ne ma yow da nga am masa jooyloo sëñ Saliou jooy yu méttee métti. Daale ma tama fekk ko. Daale ma man la sëñ Saliou ak xuma kan. Nee na sëñ Saliou toog ci këram gi. Ngay am fooy jàng sura ab taxmis. Nee na rajo yi di ñëw ci moom.
Di ñëw mu dégg ko.
Waaw, nee na keroog taxmis bi nga doon jàng ci la sëñ Saliou jooy ba keroog ñun ñëpp dañoo jaaxle.
Est-ce que
Nit nett nit wax na ma lii loolu barki démb. Te loolu lépp xasida yi moo koy mën a maye. Sëñ Saliou tam waxoon na ma ko. Ma yor ab passeport di ko ci ñaan loo, mu ne ma sàllaw yow sa lépp ci xasida yi la. Te boobu sëñ Saliou xamante wuñu kat. Dama faa dem rek ngir di barkeelu. Keroog ba mu may la sa lépp ci xasida yi moo waral bi ma amee doom ju góor rek ca jamono jooju moom laa ko daal di Kon xasida yi yàgg na maa lëkkale ak njabootu Sëñ Tuubaa.
tudde. Ko daal tudde ci saa si. Waaw, dëgg la, ndeysaan. Tubaarkalla, Yàlla na gën a yàgg ci barke Sëriñ Tuubaa. Dafa mel ne sëñ Xaadim dañoo jege ci doorteel ci jeexitalu émission bi. Xam naa ma jox la rek kàddu gi. Nga joxe say kàddu yu mujj waa.
Jërëjëf sëñ xam, xanaa di sant rek. Ndax ba ñu Yàlla di boole démb xëy na jotaay bi bokkoon na Ndax hasard amul.
ci la bokkoon. Déedéet, déedéet.
Man itam maa ngi fedd li sama kóllëre ak yow.
Dëgg la, ñu ngi koy jàpp.
Di jéggalu nag gëj a gise gi. Ak itam bu nu soñoon waxtu wu nekk ñuy gën di gisee, ndax nitu Daaru Xudoos te yàgg ci yoon wi. Kooku du ñàkk bu ngeen toogee rek mën na laa dolli. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax a baax. Di sant sëñ Malick ak mbokk yëpp. Di sant Baye Fall mi. Di sant njaboot gi yëpp. Di sant soppe yi nag. Di sant yoonu murid bi yëpp nag. Di ñaan képp ku xam ne janoo nga ak sunu kàddu yi, Yàlla defal la tawfeex.
Amiin.
Yàlla defal la koor gu nu nangu.
Amiin.
Yàlla bu muy suñ mujj koor.
Amiin.
Yàlla ñu bokk ci ñi Yàlla di nangul. Xiifaay bi Yàlla na ko Yàlla nangul. Naafila yeeg lu baax yeeg yëpp Yàlla na ko Yàlla nangul.
Amiin.
Yàlla ñu bokk ci ñi nga xam ne daal ñooñ sëñ Tuubaa la ñu fonk koor. Jërëjëf, ndax weer wi tam weeru sëriñ bi la.
Weeru sëriñ bi la.
Ndax lim ci def ci ay sahru Ramadaana, boo gisee fulku bi daanaka tey moom laa yëndoo yër. Sëñ bi nu ne waye na ko weer wi. Nu ne wax na ko weer wi. Dañuy jàpp yaa mukarrama day fi wala yaa xayra day fi. Waaye sëñ bi def na ci weer wi ay diiwaani diiwaan diiwaan yoo xam ne ci lu ñu xam. Ndax sëñ bi boo gisee yu bari muy def rek da nga xam ne réeréwul ak boromam. Ndax lépp lu boromam def rek boo ñëwee da nga gis sëñ bi bay ca waaram, bay waar wax ne waaru beru la. Kon nag weeru sëñ Tuubaa la. Weeru yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la. Weeru alxuraan la, weeru xasida la, weeru def lu baax la. Kon nag mboo di ci nekk yëpp Yàlla na ko Yàlla boole defal.
Amiin.
Yàlla bu muy sëñ mujj koor.
Amiin.
Jërëjëf, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, kon mu ngoog seen émission Ndogul Jàmbaar yi mi ngi noonu. Mu doon ñëwoon doon seet si sëriñ Khadim Kébé ci jataay bi sell bi nga xam ne seq nañ ko ci wax ju am solo ji nga xam ne taataane nañ ko ci moom, te liñ ci jublu rek mooy auditeurs yi ak mbokk yi ak taalibe yi ñëpp mën cee jariñu. Ndax bëgg nañ ñi am expérience fi ñu jaar ñu wax ko ba nga xam ne ndaw yi ñëw du ci am benn problème. Wax dëgg Yàlla. Ñi ngi sant bu baax sëriñ Malick Ndiaye ci caméra bi, waaye sëñ Baye Saliou Fall moom it ci caméra bi, ak ñëpp ñi nga xam ne ñooy jàpp ci liggéey bi.
Ngir lépp mu yemb rek. Kon suñ borom mi nga xam ne mooy borom jàmm, Yàlla ñu may jàmm ñun ñi nga xam ne duñu doyal jàmm.
SS di jaay bépp marque ak modèlu téléphone boo soxla. Sunu cosmétique waa kër Serigne Modou Moustapha ak seen café Touba xewal ak tapisserie waa kër Borom Sam ak Tamaji ñoo leen doon may seen émission Ndogul Jàmbaar yi.